Ausbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñeent ñi nga xam ne ñoo seq groupe bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di ñaan kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm, di leen ndokkeel ci bés bu màgg bii di yawmul jumaa, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo lañu jéggal. Di jiital si nuyu bi kilifa groupe bi Cheikh Abdou Samad Mbacke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér ba mboolem naal yi nga xam ne naal na ko ci lëggeel ko lislaam, lëggeel ko maamam Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu, mu mottali naal yëpp te ànd ak taalibe yi. Di teg na yëpp groupe bi ci loxol sëñ maam Sëriñ Samb coordinateur, mu séddale ñu ko mboolem ñu nekk ci groupe bi yëpp rek. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon ngir defu tënk ci ak dundam mooy Sëriñ Seex Xafsa Mbàkke, doonoon kenn ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, doonoon jàmbaar, ab jaamu katu Yàlla, doonoon nit ku baax, ku tabe, ku bari njariñ, ku mën a maslaa, jeex tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon tey mag moomee leen andi woon ngir tënk ci ak dundam. Sëriñ Cheikh Absa Mbàkke nag, Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke mooy waajuram wu góor, kon mook sëñ bi ñoo bokk waajuru góor. Waajuram wu jigéen mu ngi tudd Soxna Xafsa Jaxate, doomi Sëriñ Ibrahima Jaxate, magi Xaadi ma Jaxate Kala, xaali Kajoor. Sëñ Cheikh Absa Mbàkke mi ngi gane àddina atum 1880 ca Mbàkke Kajoor. Mi ngi bokk ci doomi Sëriñ Mamor yi gëna doon ay ndaw ci at. Sëriñ Momar Anta Sali Mbàkke moom la mujj a gis ci ak njabootam, mu nekkoon ku niru baayam lool. Sëriñ Tuubaa nag radiallahu taala anhu moo ko defal lépp, taxawu ko, jox ko Sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo mu jàngal ko alxuraan ba mokkal ko. Gannaaw ba Sëriñ Maam Borom Saam moo ko jàngal xam-xam. Sëriñ Cheikh Absa Mbàkke di ku am ak taalube, di ku am ak wilaaya, waaye nekkoon it ku teel a am barke lool lool lool. Di jégg lu baax ci dagg-dagg boobu amoon gan gu doon nayoo. Sëriñ Cheikh Absa Mbàkke bi Sëriñ Tuubaa di dem ci tukkib géej gi la ko booleeg magam muy maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawaan, mu nekk Daaru Salaam. Sëriñ Tuubaa mas na ko wax ne ko yow kenn du la topp bàkkaar, waaye loolu taxutoon mu woyofal jaamu Yàlla benn yoon. Loolu da ko dolli ak sàmmoo ngir bàyyi xel waxi sëriñ bi, wax ji mu wax ne karamatul wali allah yaxsiha allah yaxsiha fi saaxirin wa baatinin in hosiya. Daana fekk sëriñ bi fépp fu mas a nekk, moom sëriñ Cheikh Absa Mbàkke di ko lëggéeyal, di ko àddi Yàlla. Fekk na ko gànnaar ak ceen ba bi Sëriñ Tuubaa ñëwee njaarim la sañ ci ñetti dëkk wër ko, muy juuril ak ngàcci ak ceet. Bim sancee ñetti dëkk yooye ngir lëggéeyal Sëriñ Tuubaa kese kese kese. Moo tax Sëriñ Moussa Ka wax ne, moo tax Sëriñ Moussa Ka wax ne Seex Absa Mbàkke toj na àllub juuril, mosruya womat leen suree nag duural, leeram ak xikkam ya ak taaram ba amul fawaa Mbàkke fudul sëriñ ba. Sëriñ Cheikh Absa Mbàkke nekkoon ku jaxasoo nag ay mbokkam, rawatina ak njabootuk Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke gi. Daan na wax naan Sëriñ Tuuba mooy sama sëriñ, Sëriñ Maam Borom Saam mooy sama baay, Sëriñ Gaawaan mooy sama mag. Loolu Sëriñ Cheikh Absa Mbàkke daan na ko wax. Tuddee na leen ñoom ñëpp ay doom, Sëriñ Tuuba ak Borom Saam ak Maam Cerno ak Maam Cheikh Anta Mbàkke ak Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke ak Sëriñ Masamba Mbàkke ak Sëriñ Afiya Mbàkke, ñoom ñëpp tudde na leen. Ku xaritoo woon ak mag ñi la lool ñoom ñëpp, rawatina ku mel ni Sëriñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak Sëriñ Cheikh Ka, doomi Sëriñ Samba Tukulóor Ka. Sëriñ Cheikh Absa Mbàkke ñëpp ko bëggoon, ñëpp ba ci doomi Sëriñ Tuubaa yëpp yëpp yëpp, rawatina ku mel ni Cheikh Mamadou Moussa Mbàkke al Karim ak Sëriñ Mamadul Fadal Mbàkke ak Cheikh Mamadul Basir Mbàkke. Sëriñ Cheikh Absa nag mi ngi génn àddina ci atum 1933, ñu denc ko Tuubaa. Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Kon di ab tënk la boobu moo ngi jëmoon ci jàmbaar ju tedd ju baax jooje muy Sëriñ Cheikh Absa Mbàkke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah salatan daimatan bi dawaam mulkillah.